Jërë ngeen jëf mbokki internet RTV Dakar, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am kontaante saa su ne ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu ci seen chaîne bi di RTV Dakar. Di la wax ni yow miy seetaan, bësal abonné, bës cloche notification bi ngir ngay mën di jot suñuy vidéo comme niñ ko doon defee rek. Tey nag dañ leen dëggal ci benn vidéo boo xamante ne si mu ngi circulé, di vidéo boo xamante ne si vidéo bu doy waar la, ci waaju torox ji kii nga xamante ne si ku doy di kii, ci wax yi muy génnee ci gémmiñam, wax ji nga xamante ne si mën na taal ab réew, mën na taal ab dëkk. Ñu déglu ko, dañuy dellusiwaat.
Mawti, xamal ñi nga yóbbu. Mawti, xamal ñi nga yóbbu. Yenn saa nga yóbbu murid yu baax, murid yu set, murid yu xër, murid yu teey. Mawti, kaay ma wax la ñi nga yóbbu, kaay ma wax la ñi nga yóbbu. Am na ay tijaan yu dof, tijaan yu bew, xaadir yu nay, laayeen yu soof. Mawti, ñooñu nga war a yóbbu. Mawti, ñooñu nga war a yóbbu yee.
Yow xam nga ni doo taalibi Sëriñ Touba. Taalibi Sëriñ Touba dëgg du tooñ, du gaaruwaale. En tant que góor ngay rocc si tuñ yi di melestiku, taxaw di wax sa musiba bi. Yow doo murit, doo tiijaan, doo lu kenn xam. Yow ab naa feq nga rek. Ku la gis xam ne ab naa feq nga, jaxasekat nga. Waaw, genre yu mel nii nag dañu bari léegi. Il faut nit ñi bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. Kii ab seytaane la, lu muy def nii yëfu seytaane la, jaxasekat la. Waaye danga naan sax daanaka genre yi jëruñu def vidéo, waaye nag beneen côté bi tim il faut jar na def vidéo, ndax ñu baree baree bare yu mel nii duñ ci bàyyi xel. Te waxoon nañ ko ci benn vidéo bu ñu defoon. Ñun ba la ñuy ñëw ci waa ji, dañuy njëkk a ñëw ci ñi nga xamante ne si ñoo génnee son bi ñuy wax Mawti xoolal ñi ngay yóbbu, di ñu ñàkk kersa. Ñooñu ñàkk kersa weesu wut nga taxaw naan Mawti xoolal ñi ngay yóbbu, mel ni yow Mawti yaa koy dicté wala yaay wax suñu borom lu muy def ak lu mu dul def. Ñàkk kersa mënut a weesu loolu. Nga gis nag am ñu ko jël di ko dugal ci TikTok yeeg, xam nga loo xamante ne si yow da ngay, yow mi xam sax yow da ngay tiit, da ngay xam ni lii danger la boo xamante ne si ñu ngi koy dund. Ndax ñun moom léegi dañoo dem ba xamatuñ lu ñu war a def ak lu ñu war a wax ak lu ñu wurta wax. Beneen bi ñu ñëw ci waaju doyo di ji, kii nga xamante ne ci saytaane rajim la, kii saytaane rajim la. Waxoon nañ ko fi, genre yii nii bokkuñu sax ci benn tarixa, duñu ay murit, duñu ay tijaan, duñu ay xaadar, duñu ay laayen, ñii ñaseen, ñii ay bandi lañ rek, ay saay-saay yoo xamante ne si dañuy taxawaalu te dañuy yor xel yu bon a bon a bon, parce que lii ñuy def nii am nañu gàtt xel ñoo xamante ne si mën nañ ci topp di ko wax, di ko dugal ci ay réseaux sociaux ba mu jur musiba, parce que am nañu gàtt xel comme kii. Te lii nii muy def nii, kii ku ko toppatoo ba toppatoo ko du sax murit, du sax murit. Il faut nit ñi def ndànk, il faut nit ñi def ndànk bu baax a baax ci genre nit ñi, parce que lii ñuy def nii liggéey bu ñu leen sant la ñu di ko def, liggéey bu ñu leen sant la ñu di ko def. Ay jaxasekat lañ. Bu ñu sañoon tarixa yi jaxasoo, bu ñu sañoon tarixa yi jaxasoo, bu ñu sañoon diine yi jaxasoo, mais nag tuuti ngeen ci def loolu. Moo tax il faut nit ñi bàyyi leen xel. Tey jii boo fekkee ni gone gu xonq cur taxaw dëgër fit naan ay tarixa yi, ay tarixa yu nay, ay di wax yoo xamante ne si yow leer na la leer yàlla li ngay wax kenn wax la wula ko, te leer na la leer yàlla li ngay wax murit yi nga xamante ne si ñu ngi koy dégg ñoom la gën a naqari. Murit yi nga xam ne ñu ngi koy dégg ñoom la gën a naqari. Il fallait que ngeen moytu genre nit ñi, parce que du moom dongu bare lu ñuy jouer lu mel nii, te dañ leen koo sant, maanaam ñu def ko pour jaxase, pour jaxase. Te ëpp naa xeeb, parce que des fois nga gis ñoo xam ne dañu gàtt xel, des fois nga gis ñoo xam ne dañu gàtt xel. Nañu moytu affaire yi ñuy def di jaxase naan ay affaire tarixa sangam ak tarixa bi ak tarixa bi, da nekk mbir moo xam ni mbir mu danger la, te léegi dafa bari torop torop torop, dafa bari torop. Waaye nag kii moom ku ko xool sax xam ni kii moom daanaka mën naa ne tontu ko sax sawar wax la, ndax boo xoolee xam ne wayut. Waaw, kii boo ko xoolee sax xam ne wayut. Waaw, wala su wayet am toog sagom. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Tey jàngat bi loolu la woon. Ñuy wax ni yow mi seetaan nga gën a nga abonné, bës cloche notification bi ngir ngay mën di am lépp loo xamante ne si mu ngi bàyyeekoo fii ci RTV Dakar. Jërë ngeen jëf.
Leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar. Yow mi aboneegul, aboneel, ngeen commenté, like suñuy vidéo.